سألناك به في السر والإعلان.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Gora Mbaye, dëkk fii Golfa. Waa tey jii day wàcce kaamil bi, Yàlla dafa dogal ñu nekkoon fekk suñuy waajur ak suñuy kilifa ak suñuy njaboot. Yàlla dogal ñooñu ñëpp jiituñu tey. Waa koñ bi nag waxtaanoon ci ne mag ñooñu nañ leen fàttaliku, ñoom lañu moo fàttaliku leen moo waral bis bi tey. Waaw, ñooñu ñëpp ci lañ bokk, ndax Yàlla dogal na ñi nga xam ni mbëkk mi fi passé fan yi, njabootu Golf yaatu nañ ci lool, bëri nañ lool ay xale yoo xam ni des nañ ci géej gi. Ñooñu tamit ci ñaan gi lañ bokkoon. Yàlla dogal yi tamit mbëkk mi daanaka li ko waral mooy amuñu dara luñ yaakaar lu dul géej gi, te léegi géej gi naqari gi mu naqari yokk na puus xale yi ci wàllu mbëkk mi ba Yàlla dogal ñëpp des ci. Ndax géej gi nga xam ne moom lañ am tey, géej gi amatul dara. Waaw, amatul dara, ndax bato yi nga xam ne ñoo nekk ci géej gi daanaka luñ fi waroon a jariñoo rek bato yi buub nañ ko yóbbu. Xale yi nekk fi ak seeni njaboot amatuñ dara, xamatuñu de nu ñu def, daanaka loolu moo leen poussé ci mbëkk mi tey. Waaw, Golf de jafe-jafe yi bari na lool, jafe-jafe yi bari na lool, ndax daanaka say boo ma ne la Golf yi presque ay baadoo la ñoo fi dëkk. Seeni tool moo doonoon géej gi, te géej gi mënatuñ ci jariñu dara léegi. Waaw, ni nga ko waxee rek, gis nga mool xamul woon banque, xamul woon dara, lépp lu masoon a soxla ci poosam la ko doon génnee dem faj soxlaam, kenn du ko xamal dara, yor njabootam ci yor bu sell. Waaye léegi dem na ba loolu tey mënatuñ ko, ndax li tax mënatuñ ko mooy géej gi rek lañ yaakaar, te géej gi amatul dara. Waaw, li nga xam ne moom la ñuy jooy tey mooy bato yi ci biir géej gi, licence de pêche yi nga xam ne at mu jot ñu signé ci loo xam ne kenn du xam nu mu toll, moo ñu sonnal, moo sonnal mool yi, moo sonnal waa Golf, moo sonnal mool yi, ndax waa Golf ay mool la. Waaw, 70% ay mool lañ, ay pêcheur lañ. Waaw, amuñu beneen tool bu dul géej gi, te géej gi loolu ñu la wax moo ci nekk. Géej gi yàqu na yaxe, dara amatu ci. Da ngay demee xottu gaal, ñëwee xottu gaal, boole say frais essence, tubaarkàlla, ak yeneen frais yi ca des. Mu metti lool nag, mu metti lool nag. Ñuy tàllal loxo gouvernement bi rek, ndax mooy suñu kilifa ci wàllu woowu. Waaw, lii daal mooy suñuy jafe-jafe. Waaw, bu ko defee bayaal bii tamit, Yàlla dafa dogaloon fii ay bayaal yu mag a mag a ñoo fi nekkoon. Yàlla dogal na géej gi nga xam ne dañu dëkk ci géej gi, géej gi jël na genn wàllu kër yëpp. Bayaal yi ci desit waa koñ bi yaakaaroon nañ ko lool ba pour dëkke ko, ñu àndal leen fi. Loola mënul am. Gouvernement bi wala ñi nga xam ne ñooy suñuy kilifa siif nañ ñu jël bayaal bi ba daanaka bayaal yi jeex na. Gis nga bâtiment bu mag biñ fi tabax, kenn xamul lan la. Léegi nag am na benn bayaal bu fi des boo xam ni suñu kilifa yi ci tànki jaay ko lañ ne, bu fekkee jaayuñu ko sax ci tànki jaay ko lañ nekk. Te nag Golf problème dañoo amaat beneen problème, mooy problème mu santé, problème mu fuñ fajoo lañ am. Quartier yëpp am nañ poste de santé sauf Golf. Waaw, barki Dembo Ndiaye semaine rek lay toll, 4 heures du matin la ma sama doom yéen biir bi day métti muy matu. Waaw, fu ne ma daw fa di dugg pour wut lu ko yóbbu, munuma am lu ko yóbbu. Te loolu du man rek, waa quartier bi yëpp problème boobu la ñu am. Heure bu ñu amee malaatu guddi rek am problème. Waaw, oto boo nee kaay Golf mu ne la du ma dem, suuf sa dafa bëri. Léegi nag bayal bii nga xam ne moom lañ dese, lillahi wa rasuli, dañoo bëggoon ñu bàyyil ñu ko fi, ñu am poste de santé ni ko quartier yëpp amee, ndax ci dëkk bi lañ dëkk te war nañu am li waa dëkk bi yëpp am. Loolu daal bokk na ci suñuy problème. Waaw, moom de li nga bëggoon, li ma bëggoon a wax te laajoo mu ko mooy sant mbooloo mi bu baax, sant waa Golf, sant la yow caméraman bi ñëw fii, sant Omar Diaw, waaye sant rajo Dunya ci turu Omar Diaw. Ndax it comme niñ ko waxee léegi rek, rajo Dunya ñooy partenaire u Golf. Lu xew, lu Golf xewle rek rajo Dunya ñëw. Waaw, te duñ ñu laaj dara. Kon nag ñooñu ñi ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla fépp fu ñu bëgg egg Yàlla na leen fa Yàlla eggale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء. اللهم ارزقنا بالأليف لطفة، وبباء بركة، وبتاء توبة، وبساء صوابا، وبجيم جمالا.